بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen seen télévision bi Daara J TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa ibnu Cheikh Mamadou Basir, yal na sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te yokk ak wéram ba leen bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Mu mel ni ñi ngi si jotaay bi nga xam ci ne moom lañu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi, muy jotaay bi nga xam ne moom lañu tudd yóbbalu koor, te sëriñ Alxaaji Jaw doon ko def, ñu doon ko ànd ak moom, te Yàlla dogal mu am ngànt. Ñu ngi leen koy jéggulul, mel ni fan yi yëpp ñu wut, waaye ñu ngi leen koy jéggulul baax baax. Mu mel ni tey mooy jotaay bi nga xam ne moom la ñuy mujj a def si weeru koor wi ñu nekk, di ñaan suñu borom dogal ñu fekk ay déwén yu bare bare bare, at yu bari si barke Seexul Xadim. Muy 29 fan di guddik fanweer gi, mu jotaay bi nga xam ne moom lañ si mujj a def incha allah rabbi. Jotaay bi nag dañu koy jagleel li nga xam ci ne war na ñu bàyyi ko xel si koor, muy muurum koor, nga xam ne dañuy wax ne farata la bu wér, te ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bon a bon, te bu ko tuubul ba faatu safaanub àjjana jëm, wal xiyaasu billah. Noonu la ko Sëriñ Soxaybu Mbàkke indee. Mu wax nag ne ana ki nga xam ne moom la war, moom la war mu di as gor, gor boo xam ne day doon ab julit, te it mu mën koo am donte da koy leb bu yaakaaree ne dana am lu mu ko faye. Maanaam kon ki nga xam ne amul muurum koor te mu am fu mu ko lebe, te bu ko lebee am na yaakaar ne dana ko fay, kon kooku day mel ni muurum koor war naa bàyyi xel ne war na ko. Mu di ko war nag ci boppam ak képp koo xam ne moo ko war a dundal, niki soxnaam, doomam ju góor ba ba muy mat góor, muy ba muy baalix, ak doomam ju jigéen ba ba muy mata am boroom kër, ak ci ay waajuram bu ñu ko amul, ak képp koo xam ne nekk na ci kër gi mu di ko dundal. Ana nag ci li mu koy war a génnee ca li nga xam ci ne moo ëpp ci dundub réew mi nga xam ne ci la nekk tam dëkk moo gën ci li mu ko war a génnee. Bu dee nun nag suñu réew mi danañ ko génne ci dugub, dugub suuna wala saaño wala basi wala tëñ wala ceeb wala yu mel noonu, ndax moo ëpp suñu réew mi si nga xam ne si lañ ko dundee. Ku ko amul dañuy wax ne na ko jënd joxe ko. Kuy dunde lu dul yi itam mën na ko génne ca la muy dunde. Maanaam koo xam ne yaa ngi dunde loo xam ne bokkut ak yi daal, mën koo génne ca la nga xam ca nga dunde. Li si ëpp solo tamit bàyyi xel mooy ana nan nag la muurum koor war a toll. Bopp bu nekk, maanaam nit ku nekk si ñi ngay dundal, yaa ngi koy génneel 2 kilo ak genn wàll ci suuna ak yi nga xam noonu la demee. Bu dee ceeb nag wala muy yudul yi, dañuy wax ne da ngay ut nattukaay goo xam ne nattukaay mën na 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, nga natt ko te bañ koo peese moo gën. Waxtu yi nga xam ci nga ko war a génne nag, dañuy wax ne gannaaw jullik suba ci bisub korite bi te mu njëkk julli ga moo gën. Waaw, waxtu nga xam ci nga ko war a génne mooy ginnaaw bu ñu jullee suba ci bisub korite gi te mu njëkk jullik Korite gi dañuy wax ne moo si gën. Sib nañu nag koo xam ne daf koy yeexe gannaaw julli korite ga ci lu dul ngànt. Moo ko sib nañ koo xam daal yeexe na koo def bon julli korite ba noppi si loo xam ne du ngànt. Ki mu war nag li fekk defu ko mi ngi ci baatam te du ko wàcc mukk, te kooram it dee su ko nangu li fekk defu ko. Ana nag ku ñu ko war a jox nag mooy ki nga xam ne moom la ñu war a jox azaka. Ñoom ñoo yem ci lépp, sañees na ko dajale jox ko kenn, sañees na ko tasaare ci mbooloo moo xam ne yeyoo nañu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne indi woon nañ ko tey ci 29 fan di ko tëjee jotaay bi, di sant ñi nga xam ne ñoo ko doon topp yëpp, di ñaan lépp loo xam ne jub na si ñu xam ne kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala la, lépp loo xam ne dëng na si ci ñun ñu xeebu ñu doy di ñu ñàkk xam-xam ñi la doon. Di sant ñi nga xam ne ñooy jàpp si liggéey bi ñëpp, Sëriñ Maxari, Sëriñ Pam Ndiaye ak Sëriñ Alhaji ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi siy jàpp te tudduñu leen, moo xam si xalaat la ak si di woote di joxe ay tegtal yoo xam ne danañ gën a mën a sukkandiku si ni ñu koy defee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan lépp rek te jëm Sëriñ Tuubaa tax Yàlla bu si dara neen, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala guddal fanu Cheikh Mouhamadul Muntaxa lool si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, si barkeb weeru koor bi. Ñu ngi sàkku it ñëpp ñu di ko ñaanal suñu Borom guddal fanam, ndax ñëpp ko war a ñaanal, ndax képp koy dund rek Sëriñ Muntaxa sa njariñ la, moo xam nga di murit wala nga bokk si beneen anam bu mën doon sa njariñ la, ndax gis nañ li nga xam ne noonu la taxawee. Te it Yàlla na Yàlla guddal fanam daal te yokk ak wéram ba li mu bëgg a liggéeyal sunu Borom subhaanahu wa taala, bëgg koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, sunu Borom defal ko si lu kawe njortam si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Kon bu ko defee ñu seetaan publicité te ñëw si ñaareelu xaaj jotaay bi incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, rawatina mbokki Sam Buqaatul Mubaraka. Mani seen coono jeex na bis nëkk tey, ndax Maxari borom daara ji sonorisation indil na leen bépp matériel boo leen daan aajowoo ci bépp programme boo leen munti am, lu ci mel ni cant wala màggal wala daayira wala sax ngoon wala bépp programme mu diine boo leen munti am rek, boo contacté Maxari dana la ko animel ba mu neex lool ba jéggi de. Mbokk yi, nee naa leen Maxari mu ngi nekk ci Touba Sam marché bu bees, di ndaw lu xarañ ci liggéeyam ba noppi boole ca ak laabirte lool. Numéro téléphone:
77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80.
Daw leen seeti daara ji sonorisation ci bépp programme boo leen munti am. Daara ji sonorisation mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kon mbokk yi, dañuy ñëw si naafile gi nga xam si ne ñu ngi ko joxe tey. Bu fekkee weer yi feeñut, muy guddik fanweer gi, ku ci julli juróom benn raka, raka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Qul huwa 11 yoon, sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ñu waxee ne ba tey koo xam ne mën na ko it, bu weer feeñut nga julli ci ñeent raka, raka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Qul huwallahu ahad, lu ci nekk 25 yoon. Dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jegeñaaleem, te bu jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Kon loolu moo doonoon li nga xam ci ne indiwoon nañ ko, di ñaan Yàlla na suñu Borom nangul ñu suñuy jaamu si barkeb Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.